Man nii laa koy bëggee. Xam nga nit ku nekk ak li la neex, man lii moo ma neex, lii moo ma neex. Ma toog kuul sama kuul, jàpp sama bopp. Àdduna amul solo, àdduna amul solo, ku ne ak ni ngay solo. Mo dara jarul yenn yi. Xam nga olof def ne nit ñi tey garabam, wante wëlbati ku dooni posanam. Nii rek la. Jàppal ni foo nekkoon rek, bés dana jot nga jóge fa, keneen ñëw toog. Wante bu fekkente ni da nga jàpp sa àdduna rek, yow ni yow rek yaay toog, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Àdduna nii rek lay doxee. Xoolal, xool ko moom. Moo ne bëy la, bëy la, bëy la. Kii noonu la sobe, mais Yàllaa ko may. Li tax mu sob, Yàllaa ko def si moom, du ci boppam. Billaahi. Nga ni Jaara, kooku maa ko dofloo. Jaara maa ko dofloo, maa ko liggéey mu dof. Jaara maa tax mu dof. Ay waay, maa tax mu dof, dof na. Li lay jëlee ci sama bopp bi xaw ma lan la. Ah.
Xaaral ma xool sax oto yi fi Jaara bàyyi, ndaxte Balla dem na Mbooro te Jaaraa ngi ndaan faa du faju. Te man sax instant bi dama tiit, ndax kër ga man dong maa fi nekk, te mën naa tëdd ba guddi Baye Moussa ñëw te wóoru. Xaaral ma ñëw dem sama kër benn xarit, man faa fanaan ba suba.
Eh boy, kaay, kaay boy, kaay.
Waa kii du Baye Moussa. Baye Moussa mi nekkoon kër Jaara.
Du moom mana.
Allahu akbar.
Yow, allahu akbar, xool àdduna.
Waa kii mooy Baye Moussa de.
Waa kii moom kana.
Baye Moussa mi nekkoon kër Jaara.
Du moom.
Mooma.
Du moom. Du moom.
Kuule ngi ku.
Boy, buy ma boo ma nee kuul ma.
C'est loolu sonn naa place boo tax la damel nekk, damel nekk ba kañ sa waay xam nga dugg place bi laaj. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm?
Ça va.
Da ngay liggéey bi nag?
Sant Yàlla bu wér.
Man de place damel laa doon laaj.
Damel ban damel?
Damel di ko yor.
Damel di ko yor.
Waaw.
Waaw, maa ngi nii de.
Yow de laa soxla woon. Fii ma woon.
Ma nga soxla woon?
Waaw.
Bisimilah, toogal. Toogal foofu.
Baal baal.
Ça va, na nga def?
Waaw be.
Yaa ngi jàmm? Fan nga jógee?
Man de maa ngi jóge fële sa si Cité Saket.
Cité Saket.
Waaw, Cité Saket fële si kaw, maa ngi bàyyi ko foofu. Waaye yow laa doon seet, dan ma waxoon daal pour ma ñëw fi pour lii daal.
Lan moo doon say tànk?
Ah, man de dan ma tegtal si yow rek pour ay lii daal. Waaye si kii mooy sama papa, sama baay kii la rafet jikko. Waaye sama yaay rek Kumba la, soxna Kumba.
Pa rafet jikko mooy sa papa?
Waaw, man Samba la. Papa moom si baay moo ngi cosaanoo fële sa cal la, waaye moom mu ngi Cité Saket ba moom.
Yéen ca la ngeen cosaanoo?
Waaw. Grand, lan la? Yow maa ngi la wax sama cosaan rek nga bëgg nekk fii di xalaat, xanaa ma xam si man ci dara.
Mooy defal ndànk. Du dangaa ñëw di ma seet?
Maa ñëw di la seet, waaye bu ma la gisee nga changé sa kanam kay di xalaat, man damaa jaaxle.
Wolof Njaay ndeke lu mu wax rek dëgg la. Yow sa maam, sa baay baayam mi ngi tuddoon Paa Ñaaw Jikkul tuddoon.
Lan ngay wax noonu?
Fële ca cal sa baay judd, moom mu ni comme que jikkoom dafa ñaaw, Doomam ji Paa Rafet Jikko la koy tudde. Léegi Paa Rafet Jikko moom màgg nag, na tur wa mel ak na jëmm ja mel du benn, moo gën a yées fii.
Ñu ko waxee la amee, ndax sama papa daa am benn bis ma ñëw si kër gi, ma ne ko: "Papa, man de dama bëgg a am, dama bëgg a dem tekki pour teral la." Léegi mu ni moom si dund googu muy dund, moom la bëgg a dund ba keroog muy dee. Ma ne ko: "Man nag duma fi toog di dund dund gi ngay dund, man na may fexe amee pour teral sama yaay ak sama baay." Daa dem mun ma looy wuti Yàlla boo ko am.
Astaghfirullah.
Di jëf moom metti.
La ilaha illa. Booy, dinaa la xamal ne waajur lu mu bon bon, kàddoom baaxul ci doom. Waajur lu mu bon bon, kàddoom dafa foor ci doom. Gis nga sa baay boobu, naam jikko ji baaxul, waaye yow mi doomam, loolu mu la ñaanal, ala kulli haal, foo mën dem doo am dara. Na ngay def nag, danga ko fexe wër, bu fekkee mi ngi fi, nga dem ba ca moom, nga xool moom lam gën a bëgg, nga fekk si ko ca loola, mu daal lay baal àq, nga nax ko jëm xel, fexe nga dem liggéey. Ndax jikkoom jooju ñaanuma Yàlla nga yor ko, ndax jamono tey ji boo ci yoree jikko ju mel ni ci sa papa ji, musiba dina la topp. Te xanaa xamu ne sa yaay, yow yaa ko war a dimbali, yow yaa war a nekk remplacer gox bi defar ko. Ndax sa baay la sa maam bëggoon ci moom da koo njuuy amu ci. Sa maam dafa ñaawoon jikko, mu tudde doom rafet jikko pour bëgg mu changé ko, màgg liggéey goxam. Mais sa papa dafa jël tur wi dëpp ko di dundee comme leneen. Yow nag boo sàgganul di nga fakkastalu. Te Olof Njaay nag am lu mu wax, nga bàyyi xel, kéwél du tëb doom ca di bët. Loolu laa am lu ma lay wax.
Waaye nag pour ma dem jéggal sama papa lu jafe la.
Ndax lan?
Mënatul nekk.
Ndax lan? Fan nga gis loolu?
Mënatul am.
Yow yaa sikk. Yàlla suñ borom moo sàkk doomu aadama yëpp, da nga koy tooñ tooñ gu ni weng, sukk toroxlu ci kanam mu bàllaa. Segam Yàlla suñ borom nag mooy jégale, asuma nag doomu aadama. Doomu aadama lan la am ba du jégale? Doomu aadama lan la xam ba du jégale? Doomu aadama du dara, ngelaw ak ndox dong la, ci suuf si ci lañ ko bind.
Sama baay jikko ji mu yor kon xamoo ko.
Xam naa ko, waaye waajur lu mu bon bon waajur la, kenn mënu koo tëb. Gàtt na ba kenn mënu ko burung, te gudd na ba kenn mënu ko wadd. Naa la xamal loolu ci sa. Gis nga booy, lenn li rek laa xam ne moo fi pexe, te dama ko daan dégg ci sama maam, ndax yéen seen famille ñu doy waar lañu. Seen mer, bis bu ñu xësee ŋànk mer, dara taxut ñu bàyyi. Xam nga leen donc benn affaire rek laa mas a gis léegi moo xamante ni yéen bu ngeen ko jàppee, bu ñu ko defee ngeen bàyyi. Gis nga boo bàyyee ba guddi nga dem tàng ci mbeex mi géej gi, xuus ba toll ci sa wóomi, nga tàng foofa ndox, génn ak moom. Boo ñëwee nga def ko ci seen fi sa papay naan. Bis bu ci naanee, lépp lum jàppoon dina ko bàyyi.
Waaye man de ba ma gëj sama papa, xaw ma ban année la si
Bis bu la ko jaralee di nga ko wëri pour def ko.
Est-ce que jaral na ma? Sa dëgg dëgg dëgg, bu dee lii mooy tax ma bëgg sama baay, naa ko dem na xaw ma bëgg a teral sama baay ak sama yaay, naa dox ba yegg sama kër baay.
La rek man lan moo ma yóbbu sama xel mi si Sàmba ba ma war ko gént. Kii ma pare woon si moom àdduna ak alaxira, lan laa war man def ba di gént kii? Ama jóg yeesalaat njàpp rek, waajal waxtu.